Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Leen ak jàmm seen bii di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Dame Mbodj yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci fiscalité bi nga xam ne entreprise de presse yi yoral nañ ko gouvernement bu Sénégal, maanaam bor bi nga xam ne journaliste yu nekk ci réewu Sénégal yoral nañ ko gouvernement bu Sénégal. Te kookee di Dame Mbodj ne kii di président Bassirou Diomaye Faye bu mu baal kenn ci maison de presse yooyee ci réew mi di Sénégal. Si li ni mel, kii di Dame Mbodj ne ci réewu Sénégal maison de presse yu bëri waruñ woon a exister. Te ne si li ni mel, bu si jiitu moom mooy journal bi ñu dippee lii Quotidien bi nga xam ne ki ñu dippee Babacar Dione moom moo ko moom ci réew mi di Sénégal. Ne lu sabab lu tax mu wax li ni mel moom mooy que ne journal boobee doo dem ci benn kiosque bu ñuy jaayee ay journal ci réew mi di Sénégal laajte fa exemplaire journalam ñu daal di la koy jébbal, ndax ne journal boobee ci version numérique rek la daal di exister. Maanaam kookee di Babacar Dione day bind ay article am daal di koy dugal ci ay site internet ba noppi ne journal la yore ci réew mi di Sénégal. Te ne lu gën a pire ci li ni mel moom mooy que ne journal boobee di lii Quotidien akum article bu mu daal di dugal ñuy amal revue de presse ci réew mi di Sénégal dañ koy reprendre. Te ne kookee di Babacar Dione moom mooy Madiambal Diagne numéro 2 ci réew mi di Sénégal, ndax ne kookee akum mercenaire de la plume la, ku ko fay mu daal di lay taggal say maam. Kii di Dame Mbodj daal di wéyal ne ci bor bi nga xam ne maison de presse yi yoreel nañ ko gouvernement bu Sénégal, ne na ko maison de presse yooyee daal di fay gouvernement bu Sénégal ba mu daal di jeex tàkk. Ne si mbir moomee nag dàqul ay négociation daal di jaar ci diggante maison de presse yu nekk réewu Sénégal ak gouvernement bi, ñu daal di xool ci naka la ko maison de presse yooyee mën a fay bor bi nga xam ne yoreel na ko état bu Sénégal, maanaam yoreel na ko kullu sénégalais. Ginnaaw li ni mel, kiñ dippee Fatou Niang Ndiaye bokk ci responsable kuréel giñ dippee Groupement des amateurs et industriels de la pêche au Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne ginnaaw ba fi kii di président Macky Sall nekkee woon président de la République, lu sababoon napp gi di doon sooxee bu baax ci réew mi di Sénégal, benn jëmm moo ko waraloon, te kookee du kenn ku dul ki ñu dippee Aliou Ndoye mi fi nekkoon ministre de la pêche ci régime kookee di président Macky Sall. Si li ni mel, kookee di Fatou Niang Ndiaye ne en 2020 kookee di Alioune Ndoye, ginnaaw ba mu fi nekk ministre de la pêche, dafa sàkk woon ci waa GPS ngir ñooñee daal di koy yombal ngir mu daal di amal lu tolloog 52 licence de pêche ngir mu daal di koy jébbal ay bateau ci réew mi di Sénégal. Si loolee nag waa GPS dañoo bañoon ba daal di tëdd ci suuf, daal di xamal kookee di Alioune Ndoye ka ne ci période boobee ñu nekkoon te mu nekkoon en 2020, réewu Sénégal liñ dippee coronavirus dafay amoon, te si li ni mel nappkat yu bëri duñ doon dem géej. Donc ñoom ne ci période boobee waruñoo jébbal kenn ay licence de pêche ci réew mi di Sénégal. Ne ginnaaw bañ xamalee li ni mel nag Alioune Ndoye, kookee dale naa gëmloo woon que ne ay waxu licence de pêche yooyee daal dina koy bàyyi ci suuf. Waaye ne ginnaaw ba kii di président Bassirou Diomaye Faye ñëwee ci bopp réew mi ba daal di sàkku ñu daal di amal ay audit jëmale ko si ñi nga xam ne dañoo yore ay licence de pêche te niñ ko yoree teguwul ci dëgg, teguwul ci yoon. Ne si li ni mel dañoo gis que ne ndekete yoo kookee di Alioune Ndoye daal dinay mujj amal 52 licences de pêche yooyee ba noppi daal di koy jébbal ay bateau étranger ci réew mi di Sénégal. Ne kon ci réewu Sénégal ci régime kookee di président Macky Sall bañ demee woon ba napp gi daan sooxee, te loolee lu ko sababoon moom mooy que ne bateau étranger dañ doon napp jën yi ba noppi daal di koy yóbbu seen réew. Ne li ni mel kookee di Alioune Ndoye moom moo ko sababoon ci réew mi di Sénégal, moom moo sababoon napp gi di doon sooxe bu baax ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kiñ dippee Bah Diakhaté ak kiñ dippee Imam Ahmed Tidiane Ndao, ginnaaw ba njëkkatee ay kàddu yu tegginewul daal di koy teg ci premier ministre bii di Ousmane Sonko, tey la woon seen ñaareelu yoon ñuy jàkkaarloog juge bi ngir mu àtte leen ci li ni mel. Tey nag juge ba leen doon àtte jël na ay daan daal di koy teg seen ndodd. Ñaar ñooñee ñëpp daan nañ leen ngir ñu daal di tëdd 3 weeru kaso.
Waaye tamit juge bi daal dina leen di dóor akum amende 100 000 francs bi nga xam ne dinañ ko daal di jébbal justice réewu Sénégal. Si li ni mel nag, képp ku ci amal ab ñàngat di nga gis que ne justice nam daan fonctionner ci régime kookee di président Macky Sall ak justice nu muy fonctionner ginnaaw ba kii di président Bassirou Diomaye Faye toogee ci bopp réew mi daal dinay am lu uute. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne ba fi kii di président Macky Sall nekkee woon président de la République, képp kuñ fi jàppoon ci ay coowal politique, ñaari cas de figure yi moom moo doon am: soit ñu daal di lay jàpp, def la comme nuñ defoon mère Amy Dia, maanaam daal di jël ay charges yu diis a diis a diis, daal di koy teg sa ndodd, ba noppi daal di lay dóor mandat de dépôt, daal di lay fàtte ci kaso bi. Ndax kookee di mère Amy Dia dañ ko jiñoon que ne daa bokkoon ci ay force spéciale, ba noppi daal di koy tëj ci kaso bi, fàtte ko fa ba mu am fa lu tolloog presque 2 ans. Ndax kookee daal dinay am ci kaso bi lu tolloog 21 mois, 3 mois moom moo desoon mu daal di am 2 ans ci kaso bi. Donc ne kookee bu nekkul woon ak loi d'amnistie bi, ba tey mu ngi ci biir kaso bi. Deuxième cas de figure bi nag moom mooy ñu daal di lay def comme niñ defoon ki ñu dippee Falla Fleur, maanaam ñu jël ay charges yu légère daal di koy teg sa ndodd, ba noppi bépp procès bu war a am sa diggante ak état bu Sénégal, ñu jël procès yooyee di ko dàq, di ko dàqandi ba li nga waroon a tëdd daal di jeex tàkk, ba teg ay mois ñu lay soog a daal di àtte, daal di lay bàyyi nga daal di ñibbi. Kookee di Falla Fleur, ginnaaw bañ koy àtte, fekkoon na lu mu waroon a tëdd tëdd na ko ba noppi. Ginnaaw loolee lañ ko soog a daal di àtte, di koy soog a bàyyi mu daal di ñibbi. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Charles Émile Ciss te mu nekkoon directeur ci direction bi ñu dippee solde, ginnaaw ba mu joxee woon ultimatum ki ñu dippee président Bassirou Diomaye Faye ngir kookee daal di publier rapport audit yu mu amaloon foofee ci direction bi ñu dippee solde, te kookee di président Bassirou Diomaye Faye bañoon a amal li ni mel, ki ñu dippee Charles Émile Ciss daal dinay génn, daal di xamal Sénégalais yi lu nekkoon ci biir rapport yooyee, ginnaaw ba mu amalee audit ci direction ba mu nekkoon ca solde. Si li ni mel, ki di Charles Émile Ciss ne ba muy nekk directeur ci direction bi ñu dippee solde ci réew mi di Sénégal, ne bu weer jotoon daa am ay autorités yi nga xam ne ay autorités étatiques lañ, ay membre gouvernement bi lañ, waaye tamit ne ñi am na ñi nga xam ne ay gradé ci armée bi lañ, waaye tamit daal dina am ñi nga xam ne ay médecins lañ, waaye tamit ne ku raw si ñooñee du kenn ku dul kii di président Macky Sall. Te ne ñooñee ñëpp bu weer jotoon buñ doon ñëw di jël seen salaire, dañuy ñëw jël ko benn yoon, jël ko ñaari yoon, jël ko ñetti yoon ci benn weer bi. Maanaam ne ci réewu Sénégal bëri na ñuy ooyee ay autorité, ñooñee dañuy amal liñ dippee ay fraude fiscale, dañuy jël xaalis bi nga xam ne sénégalais yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk, di ko encaisser, di ko encaisser, di ko encaisser waat. Mais li ni mel nag, benn déficience moo amoon ci système bi avant muy ñëw ci direction boobee ca solde, waaye ne ginnaaw ba mu ñëwee daal dinañuy régler problème boobee. Ne ginnaaw ba mu amalee audit yooyee nag ba daal di sàkku ngir ñu daal di publier rapport yooyee, ne li ni mel moo sabab ñu daal di koy singali ba daal di koy jëlee foofee ci direction bi ñu dippee solde Sénégal. Kàddu yi ni mel la ki ñu dippee Charles Émile Ciss daal di yëkkati, daal di koy jëmale si ñi nga xam ne dañuy amal ay fraude fiscale, te ne si li ni mel kookee di président Macky Sall si la daal di bokk. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir, incha Allah.